En wolof la ñuy dem léegi, ànd ci ak Lamine Samba, borom jongante, le grand retour. Lamine, félicitations, bonjour.
Merci quand même, merci, mais dama am gàcce moo tax quoi. Dama am gàcce moo tax, xam nga. Félicitation bi dafa ànd ak gàcce quoi.
Lu tax, lu waral?
Yaa ngi waaj, laa ngi laaj waa ji léegi. Mais foofu xepp na. Ma wolof dafa ne xepp lu ko gën a tooy siig. Am beneen wolof bu ne diir ca xare ba moo gën dem ba ñëw di fitali pitax. Moo ma dal ma yor sama information di ko denc, yeneen presse yi génnee ko.
Kon de li
Ma koy dencal jongante, yeneen presse yi génnee ko.
Mais grave.
Rétention d'information boobu dootuma ko defati.
Bu ko defati.
Demande d'explication luñ ma jox, d'accord na.
Aja, ñu dem ci L'Observateur.
Lan la?
Non, non, comme tu as reconnu ton erreur que bon, tu es excusé.
Mais Chérif, yow lan la?
Roubé rek lay def.
Qu'on se dise la vérité.
Non, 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 je suis en train de t'observer.
Xoola Alassane Ndiaye, Daali Ndiaye moom. Yow man dama la xamal lu bëri ba bu ma juumee it, xoolal ma tàmbalee fii.
Aja, L'Observateur.
Waa ji nee na guy gi ndax mën naa freiner Reug Reug. Problème mu cachet la woon ak Gaston Mbengue Cissé, Mao Cissé. Mais sotti na léegi quoi. Mais moo wax leen beneen boo xamante ni ñi ngi koy dox, xam naa ne fii ak suba dina sotti. Muy Sa Thiès ak Garga Mbossé. Léegi kañ rétention d'information dootuma ko def. Sori nañ ci trop.
Loolu kan moo ko tëgg?
Ah.
Ku koy tëgg?
Mao.
Mais Mao.
Gaston Mbengue Cissé.
Mais kooku kañ lay ñëw ci plateau bi, Gaston Mbengue Cissé?
Gaston Mbengue, non, Gaston Mbengue Cissé moom instant yi alwaxaa la. Instant yi ku ko laaj mu wax, ku ko laajul mu wax.
Waaw, indil ñu ko, indil ñu ko, da nga ñu ko indil.
Gaston Mbengue Cissé, tu seras notre invité prochainement.
Mi ngi lay seetaan.
Ok.
Ñu continuer L'Observateur.
Léegi ñu wax ci Xam nga gars yi fii tamit dañu def jeu de mots quoi. Xam nga boo di gisee ñu ne épidémie de malgouvernance, loolu dañ ko jëlee ci coronavirus bi, mais dañ ko dugal ci IGE, rapport bi nga xamante ni def nañu ko. Ñu def ko, ñu kepp banqaas yu bari ci réew mi. Gis naa ci turu Mary Teuw Niane, gis naa ci turu Habib Sy ak 65 milliards, ak lu bari loo xamante ni ak conseil de régulation bi nga xamante ni nee nañu am na benn opérateur téléphonie boo xamante ni jox nañ ko lu toll ci 8 milliards ci suñu ay koppar, ci loo xamante ni teguñu ko fenn. Mbiru Diop Iseg am na leneen lu mu indiwaat. Xam nga nee nañu ay moom da dul yem ci bopp borom. Doom ji di Abiba, nee nañu déglu nañu ko démb, jox nañu dossier bi ki nga xamante moom mooy procureur de la République. Mbirum Djidiack ak kaso bi mu nekkit ak trafic visa bi nga xam moom la ñu ko tuumaloon, L'Observateur yéen kaay dikk na ci ak ñun. L'Observateur it wax na ci Fatoumata Ba, moom warta woon sant Ba ndax sama soxna ba la sant. Waaw, nee na dafa woo ay agresseur ñu sàcc iPhone 11 faram. Am na tamit benn dawalkatu saret bu faat beneen mbokkam, waaye moom fi ñu toll nii làpp nañ ko ba muy gis vidéo bëccëg, ma nga ca urgence. L'Observateur daaneel rek ci beneen fànn. L'As Quotidien ne fàng ci xëtam mu njëkk nataalu njiitu réew mi mu takk masque. IGE nee nañu wax nañu jafe-jafe yi nga xamante ni nii am na ak nenn ci ñi nga xamante ni nii luubal nañ ko alalu réew mi ci administration bi. Noonu la ñu ko L'As Quotidien xamale. L'As Quotidien nee na Abdou Karim Sall am na problème ndax njiitu réew mi woon président Ablaye Wade porté na ko plainte ci mbirum kéwél yi. L'As daaneel après Libération ñëw ak ñun, taajal ñu nag rapport bi ne 2016 la, 2017, 2018 ak 2019. Mu ne délégation générale bu francophonie jox nañ ko lu toll ci, wala boog def na 65 milliards yoo xamante ne nii ci marché yaama neex la, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ku yër biir Libération yéen kaay di nga ko ci fekk. Libération daaneel ba tey rapport bi nga xamante ni IGE def nañu ko, mu ne nag IGE génn na ci quarantaine am bi. Quarantaine bi mooy wax na ci 4 at yi nga xamante ni toogoon na ko génnewul rapport. Noonu la ñu ko Le Quotidien yéen kaay xamale. Le Quotidien yéen kaay nag nee na Gaston Mbengue am na wujj, yu lay wuyoo yu. Yaa ngi fàttaliku way wow yu ana ami kooku daal nekk su sama nit. Source a dikk ak ñun ci APIX bi nga xamante ni nii weddi nañ ko ci ni nga xamante ni noonu la ñu waroon a joxe koppar ñi nga xamante ni ñoom la teer bi laal. Nataalu njiitu réew mi sax muy nuyu kenn ci teer bi. Xam naa nag nuyoo léegi amatul de ci jamono ji. Nee nañu nag dawul xare rey na Zaal. Zaal nag dafa bëggoon a dem si dëkkam démb ci guddi pour bay, waaye nag dawul xare moo ko faat.
Bu ñu jógee foofu, dañuy wax ci Enquête. Enquête wax na nekk ni gaa yaa ngi fooyee alalu réew mi 2016, 2017, 2018 ba 2019. Gaa ñi moom li ñu def amul fenn foo xamante ni teg nañu ko. Serigne Babacar Sy Mansour wax na président Macky Sall mi demoon jaale ji ko démb, ne ko Covid 19 bi, bu ñu moywul daal réew mi, bu ñu moywul defandiku, am na nu muy demee daal, Covid bi du baal kenn. La Turbine yéene kaay ne attention, jaaykatu xar yi, tàmbale ko ci man, ndax cas communautaire yaa ngi gën a wéy te ay fan yu néew moo des ñu dugg ci Tabaski ji. Corona bi nag nañu ko moytu, takk masque. Kii Pape Fara ñi ngi mii dem ci daral yi, gis na ni am na ci daral yu bëri yoo xamante respecté wuñ ko, waaye sama yos moom ku fa ñëw raxasu, takk masque, force doole mbaam, ndax ku ndóbin rey sa maam boo séenee lu ñuul daw. Mu ne am na Vox Populi ne ah gars yi de ñi ngi fooye alalu réew mi, rawatina nag oto daamaru état bi. Am na ci 80 oto yoo xamante ni dañ ko prévoir woon ci atum 2018 la ñu ca commandé, na mu demee yëpp mi ngi ne fang ci xët mu njëkk Vox Populi. Vox Populi nee na doyen dafa daaneel rek. Les Échos jël ne le doyen des juges nee na gisul ci mbiru Petrotim dara, gisul ci dara. Xalif général bi nga xamante ni Serigne Babacar Sy Mansour wax na ay dëggam. Njiitu réew mi président Macky Sall mi ngi ne fàng ci xët mu njëkku Les Échos. Ñu wax ci Koulibaly fii moom damay wax, damay bàyyi Diaw, parce que man moom mbiru Koulibaly dama ko ragal léegi. Guardiola fu mu nekkati cité waaw Cheikh Diane Diaw loolu laay waxal, boo ko xamul keneen wax ma ko. Waaw yow man mbirum dama ko ragal.
Non mais man bi intéressé wu ma, continuer, continuer.
Waaw, nee non man nee nañu fi ñu toll nii moom mi ngi daw songi ki nga xamante ni moom mooy Koulibaly. Mais man gis naa ci benn yéenekaay démb ñu ne Koulibaly nee na moom moo buggut a jóge Naples. Gis naa ko ci benn yéenekaay, parce que 3 mois, 4 mois boo bëgg léegi am Koulibaly, indi Koulibaly, te ba léegi mënta fa mën faa jóge. Kon am na lu xew, moom moo fa bëggul jóge. Nañ ci waxante.
Benzema moom am na le Real a une victoire du titre, non.
Waaw, benn Cheikh Tidiane Diaw, ñun on donne l'information.
On est rattrapé par le temps, les gars.
Information.
Faraluñu.
Lamine,
Real de Madrid benn point moo ko jël dese mu jël championnat.
Waaw, ba ca topp, ba ca topp loolu lay wax.
Am na lu xew de. Ndekete combat Bombardier ak Eumeu Sène taxawul. Du samay kàddu de, xam nga ko kan moo ko wax? Staff ba Bombardier.
Acca.
Nee nañu taxaw.
Acca, bu si topp.
Ay Gaston Mbengue Cissé taxawal ko. Waaw, mi ngi nii stade nag def ko ne fàng bi moom kenn du ko nëbb. Mu ne Real benn poñ moo ko dese mu jël li nga xamante ni nii moom mooy championnat.
Sama gars yi ñoom at yi ñu génn ñoom championnat bi ab coupe chef de village lañ ko jàppee woon quoi. Mais ren moom dafa mel ni moo ëpp njëriñ titre yëpp.
Xam nga Xam nga Barça dafa am bayre de.
ko demee noonu.
Xam Barça.
Ah, loolu kay kenn wax.
Dafa am bayre, même buñ ko lappee. Coow lu bari. Bu dóoree coow lu bari. Bu nërmeelee coow lu bari.
Et puis ils viennent de loin quand même, le Real, parce que bi ko Zidane di jël quand même.
Mais
Ah, ça là aussi c'est des faits à dire. Il faut pas
Mais fi may jeexalee.
Continuer,
Jeexalal.
On ne peut pas passer comme
Fi ngay waaw, on est rattrapé par le temps.
S'il vous plaît.
Malheureusement, waaw.
Xam nga gars yi dañuy wax les impactés xaw ma de la terre, xaw ma de terre. Impact bi nag mi ngi gën a feeñee ci banlieue bi. Ndax foofu fii la kii bi di jaar.
Saxaar gi.
Saxaar yi foofu lay jaar. Xam nga liggéey yi dañ ko tàmbali. Soo demee banlieue tey da nga yërëm waa banlieue. Man tey laa xam ñaar, tey laa xam ni dëkk banlieue metti na, mais am oto moo am njëriñ. Parce que taw baa ngi taw. Mais dañoo gas dëkk ba yëpp. Foo dugg pax la, foo génn pax la. Man tey su ma ñëwul woon am naa lay. Déjà ñi ñun Gars yi nga xamante ni non si am naa lay.
Amoo lay de.
Gars yi nga xamante ni nii ñu ngi lal seen xar yi foofu, bâche yëpp a daanu. Courant baak lépp. La kon donc état bi war na jóg ci liggéey, soit mu eggale ko mu létti askan wi baa mu firi leen. Parce que mbir mi metti na lool.
Jërëjëf.
Ñuy sant di gërëm. Di wax ni nag dëgg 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 kontaan nañ.
Jërëjëf.
Sant Yàlla bu wér a wér a wér. Di leen jox daje dig daje.
Demain incha Allah.
Ba suba.
Ci waxtu wi Lamine Samba ñu Ñu koy sant bu baax.
Mary Teuw Niane. Cheikh Tidiane Diaw.
Moom ak Cheikh Tidiane Diaw seen contentieux dafa yàgg. Lamine Samba la woon ci revue des titres.